Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, présenté bi daanaka li nga ci wax dana doy sëkk, muy maam Serigne Ndiaye imam ibnu Serigne Aliou Ndiaye Guédé. Loolu lañ ci mënoon a wax. Liñ ciy dolli nag mooy comme li nga wax léegi, waaye li ñuy jiital rek mooy sant suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne lépp ci loxoom la sosoo, ci kàttanam ak mbaaxam ak sañ-sañam ak bëgg-bëggam ak dogalam ci la lépp xewe. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, di ki nga xam ne lépp luy leer wala luy baax wala luy mat wala luy rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko toxale. Waaye sant suñu yaakaar tey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, di ñaan Yàlla yërmande ak xéewalam ak barke, Yàlla na ko Yàlla wàcce ci moom fa mu tëdd ak mboolem ak njabootam yëpp. Waaye di fàttali ko itam ci Cheikh Mouhamadul Fadel mi nga xam ne bis bi wala dëkk bi ci ndigalam la amee, jaar ci loxol taawam bu baax ba sëñ Modou Moustapha Falilou. Waaye di leen ñaanal Yàlla yërmandeem ak njëggalam ak tawféexi suñ borom tabaaraka wa taala, Yàlla wàcce ko foofee ñu tëdd. Waaye di fàttali ko it ki nga xam ne moo tax ma doon dara, muy sama waajur bu baax sëñ Aliou mi nga xam ne moo fi nekkoon imam ci nekku sëñ Modou Moustapha Falilou. Lépp lu fi dox ci wàllu islam, moo xam tudd ay doom la wala jullee ay néew la wala taxawaayu jàkka la, lépp ci loxoom lañ ko tegoon. Loolu moo waral sax ma ñu def ma imam bi. Waaye di gërëm nag Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne mooy toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha Falilou, di gërëm ay rakam yi topp ci moom yëpp, ñu ma lim ci rek Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu juddoo ci dëkk bi, doon bokk dëkk bi, nekk ak ñoom ci dëkk bi. Waaye di siyaar itam sama magi bopp, di suñu xalifa sëñ Aliou, sëñ di xalifa sëñ Aliou Ndiaye, muy sëñ Modou mi nga xam ne ci ndigalam lañ ma joxe jumaa ji, di ko ñaanal Yàlla gudd fan moom it moo ko ak magam ñëpp. Yàlla defal ñu ko ci jotaay bi ñun ñëpp, ñu mboolem ku fi teewale ku ñuy seetaan rek, suñ borom dogal defal ñu gudd fan ak mucc ak wér. Jumaa ji day moom sant ci Yàlla bu baax, waaye niñ ci dekkee am na luñ ci mën a leeral, waaye am na ci loo xam ne leeral danañu xaw a jafe. Waaye liñ ciy leeral daal mooy pas-pas moo ko laltaay ak cofeel ak bëgg islaam. Ndax sëñ Jiili bi mu toogee toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha Falilou, dafa njëkk a gëstu li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Falilou amoon na yéene ci def ko te tàmbale woon ko wala mu naaloon ko te Yàlla dogal àggut la ca lam ca tàmbale woon mu àggale ko, lam ca naaloon te tàmbalee ko mu tàmbale ko boppam àggale ko. Loolu nag ci la jumaa ji bokk. Ndax dëkk bu toll ne Sam Yabal, li fi nekk ci mbooloo, ci màggaay gi ak bennoo gi ak kenn ku leen rax koo xam ne du jullit amu fi. Dëkk bi ay jullit rek fi ne. Ab jullit a ko sos muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou, sanc ko, taxawal ko, def fi jàkk. Ñu doon muy dëkk boo xam ne dëkkub ñett la: dëkk bu ñuy jaamoo Yàlla la, dëkk bu ñu liggéeyee ngir du dunde suñu ñaq la, waaye dëkk la it boo xam ne daara yi tarbiya ñoo ko waroon ñu fi daan yare. Ñett yooyu nag tax na dëkk bi doon màgg ba àgg fi. Ba mu demee ba laaj jumaa nag, suñ borom mi nga xam ne mooy dogal lu ne, dogal Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou mi ko sancoon dëddu àdduna, waaye mu bàyyi fi taaw bu matub taaw muy sëñ Jiili. Sëñ Jiili ñëw xool loola, xam ne dëkk bi jumaa yàllu na fi ci anam yëpp, mu taxawal jumaa ji. Jumaa ji it ba mu ko taxawalee ci pas-pas ak cofeel ak bëgg diine, ànd ko rakkam yëpp, ànd ko taalibe yëpp, ànd ko soppe yëpp, ba jumaa ji taxaw ba mel ne mel. Ba mu àggee itam dafa waxal boppam ni jumaa ji day lii moo ma ci waroon mooy tabax gi, maag njaboot sëñ Moustapha Falilou gépp, waaye lu jëm ci wàllu taxawu ko ak jullee ko nag dañ koy bàyyee njabootu sëñ Aliou Ndiaye. Loolu moo waral ñu jox ñu ko. Waaw, su bi dëgg nag macha Allah, wax dëgg Yàlla am dama naan sax du mën a njaboot sëñ Fallu kese, waaye damay wax ne rek yoonu murit ñi des bëriwut. Ñëpp kër goo xam rek ci yoonu murit ñëwoon na wala ndaw ñëw, ndaw jóge fa ñëw ngir bég guñ ci bég. Ak it moom mi nga xam ne moo doon tabax jumaa ji ak way juróom bu baax ba, dañoo jaxasoo bokk yëpp nag, dañoo am seeni bokk, seeni bokk am leen. Moo tax ba mu wootee ni dañuy ubbi jumaa ji ci yoonu murit ak jullit yi bëgg giñ bëgg lu baax, moo tax ñëpp a ñëwoon. Damay wax ne ubbi teg jumaa ji ni saam feese musta feese noonu. Loolu day wane ni diine ñor na leen. Sëñ Jili taamu dem ca sëñ Abo, ñu dem ci Seex Muhammadul Muntaxa, mu joxe ndigal, sëñ bi Jox ndigal sëñ Mamor, yàlla na Yàlla yokk leeram, yokk ay njéggalam foofii mu nekk, muy sëñ Mamor Mohamad moom sax Mouhamadul Fadil moo ñëw jiitu ko ci bés booba it. Ci xutba ba mu njëkk a def ci arab, leeral na ca ni ku tabax néegu bi Yàlla, muy addis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ku tabaxal Yàlla lu toll ne tàggum picc ci àdduna, Yàlla tabaxal la njéendi ci àjjana. Waaye kuy jooxe faratay julli itam, Yàlla dana la nangul say julli, rawatina nga di ko defee ci julli mboola wala julli ajjuma. Yàlla da lay nangul say ajjuma, say julli ba noppi nangul say jaamu Yàlla, waaye mu jéggal say bàkkaar itam. Loolu lépp keroog xew na fa. Sëñ Mamoor it, macha Allah, ba mu dikkee defee na ko defen wu an defen anam wu rafet woo xam ne tegu na ci xam-xam ak diine. Ñu dund ko ba suñ jonte ji daal, Yàlla dogal na loola mu ñu nàmpatoo, waaye loola mu fi ubbi woon ci lañ nekk ñun, muy di ko di joxe farate àjjuma yi. Xanaa ànd ceeg mbégte lool. As-sukru yasiduka kullama yadxulul janna wa tawbatu kullama yadxulun naar. Ñaar a ngi ni yoo xam ne jullit bi saa soo xamante ne ni dégg na ko te am dëgg-dëgg diine, dana ci am mbégte, muy baatub cant waaye baatub tuub. Sayxul Xadim dafa wax ne as-sukru yasiduka kullama yadxulul janna. Ab santkat na yëg ne santam gi muy sant da koy yot, da koy dolli lépp lu koy dugal àjjana. Waaye wa tawba tamxu kullama yadxulun naar. Ab tuubkat it tuubam googee da koy yóbbu ci lépp lu ko nugal naroon a dugal sawara, mu tàggale koog loola. Moo tax ñu amoon mbégte lool ci cant gi, ndax cantuk saam la ñuy wax léegi, lañ naan màggalu saam, waaye cantuk saam yi ba la tudd. Moo tax baatub cant saa su ko ab jullit déggee, rawatina ci taalib wala ku dund sëriñ bi, da nga xam ne lu mat a def la. Moo tax ñu ci sant Yàlla, di ci sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci sant gaa yu baax yëpp, waaye di ci sant sëñ Modou Moustapha mi sos lii. Xanaa sant leen ci li ma gis ñu sos ko ba noppi doog leen a soññ. Sant leen ci association. Gis nga ab dëkk akum réew ak lu mën a doon loo xam ne luy suqali ak dundu doomu aadama la, la koy njëkk a laytaay nga xam ne mooy cëslaay la, mooy boole suñ bopp ba noppi. Ndaw ñi nag, bi ma leen gisee ñu taxawal association, maa ngi ci sant ñi nga xam ne ñoo ko yilif, muy sëñ Bàcc Ndiaye, sëñ Jiili Xuma ak sëñ Moustapha Ndiaye Moud Aram, ak mbooleem ñi nekk seen gannaaw ñëpp, ñi nekk ci biir réew ak ñi ci bitim réew. Ñoom ñëpp àndandoo gi ñu àndandoo ngir suqali seenu dëkk, suqali seenu askan, dimbalante ci seen biir, surtout wàllu social. Lépp lu baax loo xam ne nii dana dimbale ab jullit di mbokk, gis naa ne ñu ngi ci yëngutu. Loolu nag muy loo xam ne buñ ko yemale sax ci association bi kese, waaye boog wala boog buñ tënk association bi ci ne na yem fii, nañ gëm ne association bi lu ñëpp war a bokk la. Niñ gëmee ne ñoo bokk jumaa ji, bokk ko dëkk bi, nañ gëmee ne noonu lañ war a gëmee ne ñoo bokk association bi. Association bi ndaw ñi lañ ko defal, ci kaw ñoo ko war a dundal, waaye mag ñi lañ ko defal ndax ñoom la ñu taxaw. Ndax ku ne xam na ne mag mooy ñàkk doole, waaye mag mooy am ndaw. Mag ñi nag biñ ñàkkee doole te am ndaw ñi, day mel ne ñàkkatuñ dara. Kon ndaw ne nag, ndaw ñi dana laaj lool ñu xamaat seen bopp, gën a góorgóorluwaat ci takkuwaat ci lépp li leen di boole bañ nekk benn ñu def ko, waaye lépp loo xam ne dañ ko cay defit ci aw ñaq ñu yokk ko. Ndax maa ngi seetlu daara ji ñu taxawal Cheikh Mouhamadoul Bassir te miir ko, jëf ji nga xam ne jëf jooju jëf ju ko gën a rëy. Station buñ ko taxawalee ni dañuy suqali seenub dëkk, suqali seenum réew, wala defar seenu bokk, wala dimbalante te muy social, ba noppi defaruñ daara ja ñu yare ndaw, defaruñ dëkk ba mag, maanaam gone yi nga xam ne dañoo bokk ci dëkk ba ñu defar leen bañ doon ñoo xam ne fu ñu dem man faa ne mën a jaxasoo ak ñoom, day mel ne station bi taxaw. Waaye nag station bi moom taxaw na taxawaay goo xam ne mbooleem ñu dëkk ci dëkk bi gis nañ ci seen bopp, mbooleem ñi nga xam ne ñooy sëriñ si nga xam dañ leen tudd it ñi ngi gis seen bopp ci loolu. Ndax daara ji ñu defal sëñ ji sëñ Bas, ñun ñëpp lañ ko defal, waaye ndimbal yi ñu defal taalibe it ñun ñëpp lañ ko defal. Ndax ab taalibe Cheikh sëñ Cheikh Gaïndé Fatma de, bi nga xam ne Yàlla dogal muy sos daayira, bañ ko laajee ne ko daayira loo ci jublu, dane bëgg a benn la sama nit, bëgg a benn la sama njaboot. Kon association lan la? Mooy daayira bu mag. Daayira moom la arab di wooye lu booloo, waaye association bi mooy la tubaab di wooye lu booloo. Kon nag booloo gi nga xam ne booloo nañ ko ci bëgg lu yëkkati saam bi ak lu ko dundal, maa ngi leen ci ñaax bu baax, ndax dina xam ne diine daal li mu gën a soxla mooy ak bennoo. Gis nga jullit yi booloo gi ñu boole di dem ci jumaa di fa joxe suñ borom, julli suñ farata suñ borom, moo gënal Yàlla, moo ëpp tuyaaba, ëpp na tuyaaba 28 yoon ci kaw ki nga xam ne daa julli ci biir këram ak ki jullee ca mbooloo ma. Kon loolu day tegtale nag lépp loo xam ne nit ki mën na koy def ak lu mu baax baax, ànd ko ak mbooloo moom moo gën. Kon association bi nañ yëg ne li bunt la boo xam ne wala yoon la boo xam ne mënees na cee jaar ba am ci Yàlla. Ndax sa dërëm bi nga ci def wala sa téeméer wala sa junni wala lu ko ëpp nga def ko ci ñu dégg ko tawat ci bokk gi, wala ñu dégg ko tawat ci dëkkandoo yi, wala ñu gis lu daara soxla, wala ñu gis lu jumaa ji soxla, wala ñu gis loo xam ne sax dëkk bee ko soxla waaye askan wépp wépp ko bokk te du ci yooyu ma lim benn, waaye mu doon rek loo xam ne lu jar lu ñu war a jariñoo la ñun ñëpp. Sa dërëm ba nga ca def du yaram ak dërëm ba nga def ca feneen. Kon nañ góor góorlu waat ci benn la suñuy xol, rafetal suñuy jukko, waaye déggoo itam lool ci lépp loo xam ne dañ koy yëkkati, ñun ñëpp ñu yëkkatandoo ko. Nañ jëm, nañ jàpp ne daal Saam Yabal gi ab néeg la. Te mag ña nag bañ daan tegub néeg, dañ daan am dañuy dikk ñoom ñëpp ba wër néeg bi, kenn ku ne teg ci sab loxo, jàpp sa ñaari loxo, ñu daal ne nañ yëgoo. Lañ ciy jublu mooy ñëpp yëkkatandoo néeg ba taxaw te kenn du yëg ni sonn ko ci néeg bi nga doon yëkkati. Association noonu lay demee. Nañ gëm ne ñun ñëpp dañoo war a yëkkatandoo Saam Yabal gii mu jógandoo àgg fi dëkk yëpp àgg fi de wala mu raw leen sax, te kenn du ko yëg ci ñu, kenn du ca sonn, kenn du ca sonn, ndax kenn ku ne daa jàpp fenn. Bu kenn ku ne jàppee fenn rek, jàpp ne lii bu jagee man la jagal, kenn ku ne jàpp fenn, ndax Saam macha Allah dëkk bu màgg la, dëkk la boo xam ne ab jàmbar daanaka raxu leen, dëkk la boo xam ne itam bennoo giñ bennoo, foo génn rek boo waxee ne Saam Yabal la dëkk, ku dégg tur wa rek da ngay gis mu daal di amaat ci yow ak cofeel, fonkaat la ngir giñ fonk giñ fonkante. Tund njëbëj gi, tund njëgëj gépp noonu lañ bennoo, waaye Saam Yabal da ca rawati. Tax na maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax mbooleem ndaw ñi, nañ àndandoo taxawal association bii, dooleel leen te fullaal leen te faydal leen, te xam ne it lu ci nit def lu Yàlla gis la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy gis, Sayxul Xadim da koy gis, mag ñi nga xam ne ñoo sañoon sañcoon dëkk bi, rawatina ci Cheikh Mamadou Moustapha da koy gis. Nit nag ki lay defaral ak ki lay yàqal doo leen mos a yemale ba mukk. Te ku jàpp ci lii, jàppal ne yaa ngi defaral Cheikh Mamadou Moustapha, te Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ko defaral ba mu yëg ni yaa ngi koy defaral, sa mbir dana defaral adduna, dana defaral àlaaxira. Sama kàddu gi maa ngi sant Yàlla bu baax, comme ni ma ko tàmbalee woon rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen sant yéen ñi itam, ndax lii lu rëy la, lu rafet la, lu jaadu la. Bariwaa na lu nit di feeñal loo xam ne da ngay yaakaar ne da lay nëbb yow, wala loolu rek moo la tax a jóg, fekk na nga koy feeñale yow noonu ngay feeñale. Dëkk Saam Yabal dëkk la boo xam ne wala yoo ko sos, wala yoo ko digle, wala yoo fi nekk, ba tax na lépp loo xam ne nii ku ko ci ku nit a ngi fi yëngutu, ku ko wesaare yow da nga ca siiwaale. Maa ngi leen di ñaanal bu baax yéen it, suñ borom taxawu leen, suñ borom sàmm leen, suñ borom siiwal leen itam. Li nga xam ne moom ngeen gën a bëgg ci seeni xol mooy yëkkati ko ak yokk, Yàlla na leen ko Yàlla defal bi jaaxi Rasulullah, sa barkeb Seexul Xadim. Suñ borom mosoon ñu ci mboolem tawat yëpp nag, fekk loo ñëwaat màggal gi ay ati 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 at at mu dikk dàq mi jàll ci barkeb Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen siyaarewaat bu baax, di leen màggalaat, di leen sant ci teewaay bi, ndax bis bi képp ku ci jàpp rek ñun nga ci jàppal. Xanaa rek di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne daan nañ ko fekk ñoom ñëpp, tey ñu ngi bitim réew, ñu leen di ñaanal Yàlla dafa leen xéwal ba beneen yoon ñoom ñëpp ñu mën koo teewe si. Ah, bis bi nag day nekk bis boo xamante ne bii ñun moom rek lañ am, ndax Saam Yabal ku fi dëkk rek da nga xam ne dëkk la boo xamante ne bii bu ñu war a bàyyil xel la. Ndax li Njaay wax léegi laa bëgg a àggale rek. Fii kees gii li mu fi wax ne sëñ Modou Bousso Dieng moo ñu ko fi waxoon, daf cee am loo xam ne man dama kaa dund teewe ko ba ci saayir. Bis bi mu fi mujj, man maa ngi bokk ci njaboot gi nga xam ne teewoon nañ fi. Bi ñu woo ba ñëw, man mi dama leen wax ne tukki ngeen bëgg, ñaanal naa leen ko. Ci wax dëgg Yàlla, tey boo xoolee association bi ñu ko sos ñëpp tey ñu ngi extérieur. Donc nag kon waxam jooju moo teew. Te waxam jooju bi mu ñu koy wax, daf ñu taxaw nañu xar dawul dafa wuti bu doole, Saam Yabal maa ngi fi, du ma fi jóg. Ca ci saayir bis boobu lañ ko mujj a gis ci Saam Yabal. Kon ñun lu mu ñu wax rek du lu ñu nattable. Waaw, kon loolu dafa leer nañ. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax tey association boobu boo gisee mu doole ji mu am tey lépp sëñ Modou Bousso Dieng la, ndax tey taxaw na taxawaay boo xam ne ci Saam Yabal ñëpp ràññee nañ ko. Ndax fi ñu toog rek doon bëgg a gis sëñ Basiiru, musuñu ko mujj ñu ko gis, waaye alhamdulilah, ndax ñaanal nañu, sant nañu, gërëm nañu. Kon suñu xel dafa dal, ndax bi ma ñëwee man mii di wax ak yow ci korité bi si lañ dem ci sëñ Abdou Samad Mbacké, xamal ko ne ko dañ ko bëgg a tabaxal daara.
Mu jox ñu ci ndigal ja daara ji, góorgóorlu nañ ci ba bu ñuy ñëw Tabaski jébbal nañ ko caabi yi ba mu ñaanal ñu. Kon alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Comme lu ma la waxoon rek ci bi nga fi mujj, moom lay continuer di wax, di ñaan doomu Sam Yabal foo mën di ne, ndaw Sam Yabal foo mën di ne, nga ñëw adresse yi ca xam ne ñun li ñu am du lu yomb, du lu yomb. Bokk ci sëñ Fallou ba pare am yor cër boo xam ne sëñ Modou Bousso Dieng moo la ko jox. Man de, man mii di wax, xam naa ne sëñ Modou Bousso Dieng moo ma def li ma doon. Du ci daara ju ma jànge alxuraan ñu koy wax, du ci école bu ma jànge ñu koy wax. Ci lu mu ci mën di doon, tey maa ngi ciy liggéey, di ci gis sama bopp, ci moo ma ko ñaanaloon fii nii ci kanamu mbooloo mépp nag. Waa Sam Yabal ñi ngi may gis. Kon alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Li may tëje mooy maa ngi ñaan bépp doomu Sam Yabal foo man di ne rek nga sóoraale ngir Yàlla dëkk bi, ci xam ne fi nga dëkk ñu bari bëgg nañ fa dëkk ca dëkkuñu fi. Day cër boo xam ne nag Yàlla suñu borom moo ñu ko tànnal, ñu koy santewaat Yàlla bu baax a baax, di sant sëñ Moustapha Fallilou bu baax a baax a baax a baax. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci gën a jàppante, ci gën a jàpp ci liggéey bi ngir Yàlla mu jëm kaw. Loolu rek mooy sama ay kàddu. Xam naa ne tey moom xol bi dafa sedd ba du ma mën a wax lu bari.
Waaw, maa ngi nuyu patriote yëpp comme ni ma koy defee rek. Ndiaye Touba la di nuyu waa Sénégal web, mbokk internet yi, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina diaspora ñiy topp Ndiaye Touba ñëpp. Kon laaj nga laaj bu am solo, dinaa saxaar si, dinaa nuyu Cheikh Mouhamadoul Bassir moom sëñ Moudou Moussa Fallilou moom Serigne Touba mi nga xam ne ci këram lañ nekk nii. Kër gii nag day bis kër goo xam ne njariñ li fi nekk su ko taalibe yi xamoon jar na dagg bi jóge bitim réew ñëw siyaar si kër gi. Ndax kër gi fi la sëñ Moudou Moussa Fallilou nekkoon, ne ku ko fi fekk mu faj sa aajo, muy fii ci Saam Yabal. Kees gii nee nan sëñ Moudou Moussa Fallilou dafa waxoon ne képp koo xam ne génn nga jaan laal la mat la, boo duggee ci kees gi rek mu wàcc. Te ñun loolu am na luñ ci fekkee. Kon dëkk bii, kër gii, béréb bu sell ngi nii, sàkkuwaayu barkee ngi nii, moo tax ñun ñu ñëw fi. Dëkkuñu fi nag, waaye mel na ne fi leen dëkk, ndax dañ fay jaar tarbiya moog suñ mbokki donga yi ñuy taxaw ñëpp fi leen takkee laxasaay ba sëñ bi soppi seenub liggéey. Kon nag bis bi bu ñëwee, ñun ñëpp dañuy wëlbatikuwaat jógee ca tool ya ñëw si màggal si bis bi, liggéey liggéey bi ba liggéey bi jeex, ñu dem ci sëriñ bi mu ñaanal ñu, ñu wàññeeku dellu ca yitte ya. Maa ngi nuyu nag sëñ Cheikh Abdou Karim, mooy taaw Cheikh Mouhamadoul Bassir, di nuyu sëñ Fallou mi rakkam, sëñ Fallou Mbacke, di nuyu sëñ Moustapha Diwaan. Bu ma nuyoo ñooñu rek, nuyu naa njaboot Cheikh Mouhamadoul Bassir ñëpp. Dëkk daal bu sell la ngi ni soxnaa mi, wax dëgg Yàlla.
Aïcha, boo ñëwee rek faaw ñu lancé benn message, ndax buñ ne Sam Yabal am na association bu am solo bu fi nekk, boo xam ne seen taxawaay lépp social la, seen taxawaay lépp daara la, seen taxawaay lépp jàkka la, seen taxawaay yëpp njabootuk Sam la. Yaakaar naa bu ñu gisanteeg yow, nga xam ne ci wàllum internet ngay yëngu, ñëpp ràññee nañu ci ab soññee ci doomu Saam yi, ab soññee ci ñi nga xam ne seen waajur mas nañu jaar Sam Yabal.
Loolu naaj sawar, ndax dëkk bii te dëkk bu sëñ Fallou fonkoon, sëñ Mourou Moussa Fallilu fonkoon ko, te sëñ Mourou Moussa Fallilu ñëpp xam nañ li mu liggéey ci réew mi. Dëkk bu mu gor sanc ko, dafay tabax hôpital, tabax fa forage, ngir bañ ñu tumuraanke, ngir bañ ñu jëgaani dara. Kon nag ñoom ñi nga dëkkee dëkk sëriñ Cheikh Mamadou Moussa Fallilu bii def association sociale, ah xandeer bu demee ci waar wàcc na. Kon nañ góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan te xam ne loolu ñu nekk lu sëriñ bi rafetlu la te lu war a am laat nag, ndax sëñ Mourou Moussa Fallilu yi dëkk ak moom, yaakaar naa boo dëkkee moom li ngay mottali du bari, ndax yow di nga fi fekk ndox, courant bi gis nga ko, dara manqué wu fi, te xéewal gune defal na leen ko fii ci dëkk bi. Kon nañu góorgóorlu, képp ku ci bokk ci association bi na nga ca dem bindu, te addiye yi ñuy laaj bariwut, ngeen di ko participer, ndax dëkk bi lañ am. Ndax ku am ku dëkk bu sëñ Mourou Moussa Fallilu sanc, Saam Yabal gii moo ñu ko gënal. Te Saam Yabal gii nag su wëlbatikoo rafaatale ko Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ne képp kuy njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fallilu jox nga ko cër. Kon yaakaar naa ñun buñ teewee ci dëkk bi, association bi dañ koy dooleel, te lépp loo xam ne si nii mën nañ ko ci jàllale ko, dinañ ko def. Yàlla na leen Yàlla gën a doolee taxawu te ngeen gën a doolee góorgóorlu, te xam ne liggéey Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fallilu mooy liggéey sa bopp, ndax diaspora bi ñoo ko gën a xam sax, te la mu woon diaspora bi war na ko waa Saam Yabal, ndax Saam da koo garanti ku dugg ci kër gi sa aaja dana faju. Kon loolu yaakaar naa gii kër rek la am ci penc yi. Kon nañ gën a doole góorgóorlu baax, soxna Ami.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.